Lii laa dégg Oustaz Modou Fall wax lii. Attends, ma dindi sama écouteur yi. Lii laa dégg mu wax.
Europe boo demee, lim jàppee ñoom seen 100 francs, seen 100 francs, lim jàppee 100 francs, 1 euro, 1 euro boo ko wecci ko mooy 650 fii Sénégal. Li ñu jàppee ñoom seen 1000 francs, nga xam ni tey boo taxawoon ci bar bi par exemple jënd café bay génn dajeeg tubaab mu la koy may ci lim gën a tuuti li ci këyit 5 euros la, 3500 Sénégal. 10 euros di 6000, 20 euros di 12 000, 50 euros di 32 500. Nga gis ku ne bitim réew di liggéey di fayeeku 3000 euros, 2 millions francs CFA. Fii Sénégal, yow mii ne fii da ngaa am salaire 2 millions. Est-ce que sax député bi ne Sénégal di yuuxoo ko wax am na salaire 2 millions? Est-ce que ministre bi sax salaire am àgg na fa? Donc yow boo rayantee ba tukki mën nga koo am, parce que Europe ñaara fa am: liggéey mbaa jaay. Am na ñoo xam ni ay immeuble lañu am ci réew mi, te lu nu am jaay ci géej gee leen ko may. Man ñaata temps laa immigré? 6 ans yu mat sëkk yoo xam ni awma këyit, nekk clandestin, jënd samay saak topp géej gi di ko jaay. 6 ans ñibbisiwaat Sénégal, bokk ci coow li, bokk ci wax ji, bokk ci ñi fi gën a ràññeeku, dara rawuma fi, te lu gor di am am naa ko. Gëm sama bopp. Donc man li ma leen di wax dama koo xam. Bu leen topp ñii ñuy jël seen bopp yi naan leen toog leen fii, tus amu fi, tus dara amul Sénégal. Ku fi toog da ngay perte. Bu kenn yàq seen bopp naan Europe. Waaye pas yi nga xam ni seen passeport diplomatique yi day jeex, mënuñu ko renouveler rek, ci ay stress lañ nekk, parce que jàpp nañ ni ku noyeetul climat Europe wala faju ji woo dootoo wér. Europe du mas a yem ak Sénégal. Europe du mas a yem ak Sénégal, xaju fi. Ne seen yaay yi teggi seen natt yi, jaay seen or yi, ngeen tukki. Lii mooy dëgg. Man ndaw ñi laay waxal de.
Bon, kooku mooy Oustaz Modou Fall. Day jàngale, mu ngi ci télé yi souvent di bëgg yeete. Bon, kàddoom bi boo xoolee nu mu waxee, dafa am fu mu waxee dafa mer. Bu dee Europe, ñun ñu ngi Europe. Dégg naa mu ne Europe 1 euro mooy 130. Dafa waroon wax tamit sénégalais yi 1 euro boobu muy wax 130 boobu mooy jar benn kilo mburu. Parce que bu ñuy jàngale tamit dañuy jàngale mu mot. Dafa ne 1 euro moo nekk nii. Lii mooy 1 euro. Lii mooy 1 euro. Mu ne lii boo koy wecceeku ci Sénégal mooy 130. Wax na dëgg. Waaye boo bëggoon kilo mburu fii, lii da nga koy joxe. Am na fooy dem sax da ngay dolli pour am kilo mburu. Tandis que Sénégal bee boo joxe woon 130 di nga si am 5 kilo mburu. Beneen bi it ma dégg mu ne di nga am 2000 euros salaire. Wax na dëgg. Mën nga am salaire 2000 euros. 2000 euros mooy million ak 60,000, mooy 1 300 000. Waaye waroon na si boole ne boo amee salaire 2000 euros, bu dee danga si am njaboot, nga loué kër, kër bi lu mu dee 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 mën nga fay 1000 euros, ñaari néeg ak saal, mooy 130,000. Loolu it bu dee dañuy jàngale nag dañ ko si boole nag, wax dëgg fa Yàlla. C'est vrai, di nga dem liggéey di nga am 2000 euros. 2000 euros boo koy natt ci Sénégal mooy million ak 60,000. Mais boo demee tubaab bi fay la 2000 euros, Bu dee da nga yor njaboot, nga yor jabar, yor doom, wala ngeen nekk ñaari nit, ñetti nit, souvent kër ngay jël. Kër fii bu fi gën a moins cher, ñaari néeg ak salle wala benn néeg ak salle, da ngay fay 800 euros, muy 100 000. Am na ñuy fay kër 1200 euros, muy 140 000. Léegi scienceal ñu fay la 2000 euros, nga jël 1200 euros nga fay ko kër, kon 800 euros ngay dese. Lekk ñëwagul, naan ñëwagul, transport ñëwagul. Mais day metti de. Jamono boobu nag, bu dee Sénégal gee, boo fa fayee koo weer 100 000 francs, kër gi nga jël ak sa njaboot, mën nga fay ay 30 000, ay 60 000, je sais pas. Europe, dama bëgg oustaz Modou Fall buy wax ne que ndaw ñi nañu ñëw Europe. Europe dafa jeex. Bu dee rek waxtaan wax dëgg ca la. Bu ñuy jàngale, ñun ñépp nañuy wax luy dëgg. Man de maa ngi Europe, kenn du ma nettali Europe. Europe bu démb ak Europe bu tey bokkul. Europe bu démb, da nga gis sunu papa yi, bu ñu ñëwoon benn 2 mois, bu ñu ko defee mën nañ tabax kër Sénégal, parce que boobu tubaab bi yeewul, boobu fen bariwul. Boobu da ngay ñëw, doo am këyit sax, sa mbokk abal la këyit nga liggéey. Boobu tamit dund bi seerul comme nu mu mel ni jamono ji. Boobu fayut luwaas méttiwul comme nu mu mel nii. Mais tey jamono ji Europe, néeg, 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 benn néeg pour nga louer ko fii ci Europe, bu ndawee ba ndaw 400 euros néeg puqus. 400 euros mooy 50 000 Sénégal. Sénégal kan lañ fay louer néeg 50 000 mu jël? Dam la ni lu gën a ndaw, néeg bu baax fii 500 euros ngay fay. Am na ñuy fay 600 euros néeg. Boo fay 400 euros, pantre ngay am. Boo amee lal, doo am foo def armoire. 400 euros néeg. Loolu mooy boo ñëwee fii ci Europe, France bi ma nekk, xaw ma Italie, xaw ma Espagne nag, mais France gi ma nekk nii, boo fi bëggee néeg bu baax da ngay fay 500 euros, mooy 60 000 CFA Sénégal. Métti na de. Europe gii, pour nga dem ci coiffeur bi ne ko wat ma jàll, wat ma, da ngay fay 15 euros, muy 2000. Métti na de. Am na foo xam ne boo demee ndax ngay fay sax lépp 15 euros, da ngay fay ay 20 euros, 25 euros, muy ay 20 000 CFA. Sénégal gee boo fa bëggee watu 200 ngay fay, bu bëree ba bëri 250. Métti na de. Boo bëggee yëg bus, nga mel ni ku jóge croisement Cambérène di wàcc postu Thiaroye, da ngay fay 2,50 euros. Loolu mooy di nga fay presque 400. Sénégal gee boo jógee Thiaroye di dem croisement Cambérène, li ngay fay bus 100 francs la wala fanweer. Non, waxuma ticket Navigo bi, mais am jaay ma ticket 2,50 euros ngay fay. France, xaw ma lu nekk Italie, xaw ma lu nekk feneen. Lenn moo neex ci Europe, dañu lay considérer comme doomu aadama. Loolu nag moo amut Sénégal. Loolu mooy wax ci. Loolu mooy wax ci. Europe dañu lay def mbindeef, dañuy xam ne yow jaam nga, dañ lay jox sa droit, dañ lay respecter. Sénégal fee dañ lay joggi. La différence entre l'Europe et l'Afrique, c'est le respect. Mais bu dee côté liggéey, Sénégal gay am na ñu musul teg seen tànk Europe, tabax nañ immeuble, lijjantiwuñu Europe. Bu dee rek waxtaan wax dëgg ca la nag. Sénégal gay nit nekk na fa musul yëg avion, tabax na immeuble ñaar, ñett, ñeent, faalewul Europe. Europe bii nit nekk na fi 20 ans, bu yeewoo dañ koy may lu mu ndékkee. Europe nit nekk na fi 20 ans, bu deewee suba dañuy dugg si nit ñi ne bi sabilillah, sunu benn mbokk moo gaañu, dañu bëgg paas pour yóbbu ko réew ma. Faaw ñuy wax tamit waxtaan wax dëgg ca la. Europe bii di nga yeewu di dox ci biis, nga gis sa moromu sénégalais toog ndékkiwul. Loolu it faaw ñu koy jàngale.
Parce que bu toogee ne ndaw ñëpp seen yaay nañu jaay seen lal yi, nañu jaay seen or yi, nañu jaay seen kër yi, mu tax yaay yi dégg loolu ne demal Europe, ñu ngi sànq yenn yaay, ñu ngi sànq yenn ndaw ñi. Europe bii ma nekk nii nekkatul Europe bu njëkk de. Donc nag nañuy waxtaan wax dëgg ci la. Bu ñu toogatee ci plateau télé yi ñu ne respect bi am Europe amul, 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 amul Sénégal à travers sunu autorité yi nag. Mooy fii police da lay respecté, gendarmerie da lay respecté, procureur da lay respecté, juge da lay respecté, président da lay respecté, ministre da lay respecté. Tandis que fële nag gardien ministre bi sax day tag de mooy sa papa wala mooy sa yaay. La différence entre Europe ak Afrique, ñun ñam nañu Afrique, fa la ñu juddoo, ñu ñam Europe. Fii doo dugg ci ay bus gis ab policier di langal ay monoto ki kenn xamul. Fii doo ñëw joteeg benn gel mu ne police bi nijaayam la, dina la ko booleel, nga jékki-jékki ñu ne allez prenez la, jël si leen ko, ñu mënut la. Yooyu amul fii. Fii amul jékki-jékki ay ramasse nga toog sa buntu kër di xelli ataaya, auto police Pikine taxaw, élément yi wàcc, allez vos pièces d'identité s'il vous plaît, allez ca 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 pièce ba ci biir yenn yóbbu fanaani. Yooyu amul fii. Affaire golo yooyu Afrique la xew. La différence entre Europe ak Afrique lii la. Moo tax ñëw dëkk yi nekk fi pison di fanaan ci mbedd yi di naaw moo gën nekk Sénégal nit, parce que doomu aadama fii ak joxuñu la respect doo dara. Sénégal sa propre réew dañ la fay buntu xatal, loolu mooy dëgg. Mais bu dee liggéey, ñiy jàng seen métier nekk ay mécanicien, ñu ngi Sénégal fee di liggéey. Saa yu ñu xëyee dañuy dem garage di dépanner ay oto, si la ñu tabaxee seen ay kër, si la ñu takkee ay soxna, si la ñu yóbbee seen yaay màkk. Am na ñoo xam ne quincaillerie la ñu ubbi di jaay ciment, di jaay fer, si la ñu tabaxee seen kër, si la ñu takkee soxna, si la ñuy jënd xaru tabaski. Ñu ngi am loo xamante ni ku nekk Europe amu ko, mais amuñu jàmm, amuñu salaam. La différence entre Europe ak Afrique lii la, du différence su xaalis. Beneen bu ëpp solo lu tax ñu ne leen ñëw leen Europe, bu la fi Yàlla dogaloon nga feebar suba, da ngay dem hôpital, da ngay faju ji. Sénégal gee boo fa feebaree nekk néew di doole, morgue ba ngay mujj. C'est ça nag la différence. Fii boo ñëwee ñu jékki-jékki jam la paaka, ambulance bu ñëwee yóbbu la, du ñu ne dem leen dagg ticket ba pare ñu doog ko laal. Déedéet. Fii buñ la jamee paaka, ambulance bu ñëwee dañ lay commencer jël en charge, nga egg ñu yóbbu la urgence, ñu faj la ba nga wér, ba nga xeppiliku. Buñ lay laaj xaalis doog laaj xaalis, buñ lay bàyyi nga dem ko dem nga dem. Mais Sénégal gee dañ lay rendi ba sa baat bi commencé def nii, nga dem ba hôpital ñu ne ambulance bi taxawal, nañ jaar kees, bu jaarul kees docteur bi du ko laal. La différence entre Europe ak Afrique. Dëkk yi boo fi amee cancer doo dem hôpital di rang, da ngay faju gratuitement. Mu ngi leer, mu ngi nice. Bu ñuy wax nañuy waxante dëgg. Man maa ngi ci dëkk bi fii, kenn du ma wax lu am ci dëkk bi. Yàgguma fi de, waaye lu ma fi xam ñi ma fi jiitu ëppale wuñu ma ko. Salaamaaleykum. Fii dëkk respect la, dëkk respect, dëkk respect. Fii amul nga burle bus ñu jàpp la yóbbu la commissariat di la mbéj, di la dóor, di la fanaan loo. Yooyu amul fii. Affaire golo yooyu amul fii. Fii boo burle bus amoo ticket, boo dajalee contrôleur, sëñ bi sa ticket, aw ma ticket, am na nooy négocier ñu bàyyi la. Boo ko mënta négocier it dañ lay laaj sa carte d'identité, defal la amende, après nga fay ji ko. Mais Sénégal gee boo jógee woon Caaroy di dem Kër Massar nga burle bus, oto bi day jaar commissariat Caaroy, nga dem ñu wàccee la, di la pompe la, di la sotti ndox, di la mbéj si ak ticket bu 40 dërëm. Joxuñu cër doomu aadama. La différence moo tax bu ñu naan nit ñi ñëw leen Europe, c'est pour ngeen happy, c'est pour ngeen dund, c'est pour ngeen nekk ay nit. Parce que seen autorité yi foofu teguñu leen ay nit, muy procureur ak monsieur le juge ak monsieur le commandant, monsieur le colonel ak ay mbaam lañ leen jàppee yéen ñëpp. Ay maay jabaru colonel lu ma neex def, maay jabaru commandant lu ma neex def, sama nijaay mooy adjudant lu ma neex def. Yooyu amul fii. Fii jabaru colonel sañul xool nit ki di ko jaay affaire, jabaru président sañul xool nit ki di ko jaay affaire. Affaire golo yooyu Afrique la xew. Billahi. La différence entre Europe et Afrique wala Sénégal ak France gi ñu nekk, c'est le respect, c'est le jox cër. Parce que Yàlla sunu borom moo wax li ma bind ci kaw suuf yëpp Doomu aadama laa si gën a tin, moom laa si gën a yëkkati. Sénégal dañuy wàccee nit. Benn soi-disant accident mooy ñëw, nga dem commissariat, toogal fee yow, dégage, prenez-le, di la jànni, di la dóor, di la mbéj, mel ni ab xaj. Te Yàlla ne li ma bind kii laa si gën a bëgg, mais joxuñu cër nit kooku. Loolu mooy problème Afrique. Yéen a ngi bëgg dee si ramasse, rafle, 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 rafle. Affaire golo yooyu amul fii. Ay auto police ñu def si ay grillage, loolu Afrique la xew. Fii doo fi gis auto police bu am grillage, amul. Parce que seen auto police yi ñu ngi yaakaar ne ay gaynde lañ ciy dugal wala ay mala, ay mala lañ leen considère. Fii auto police boo gis, comme ni ñu def foofu ay grillage, côté pare-brise bi grillage, côté chauffeur bi grillage, yooyu doo ko gis. Ah, xaw ma Italie wala Espagne de, mais amul France. Fii auto police boo gis pare-brise normal, boo defee tooxi doona dañ lay jël correctement. Bu laajee ñu menottes la, ñu menottes la, toog sa wet. Bu laajul menottes nga yëg. Mais fële dañuy ñëw rek nga yoreel nit 50 000, nga ñëw ñu menottes la, dugal ci ay auto grillage, koñ bi yëpp mbamb la. Yooyu amul fii. Yooyu amul fii. Yàlla dafa bëgg ku yëkkati doomu aadama. Sénégal nag dañoo wàccee doomu aadama. Loolu mooy suñu problème entre Europe ak ay Afrique. Mais nit moom toog na Sénégal, wax dëgg fa Yàlla, liggéey lu nit nekk Europe liggéeyul. Am na ñu bari am nañu ay entreprise ci biir Sénégal, xamuñu lu Europe di saf. Te ba tey ñu ngi continuer di am seeni entreprise. Am na ko amoon benn quincaillerie, tey mu ngi seetaan live bi, am na 10 quincaillerie, te quincaillerie xaalis la. Am na ñu doon ubbi seeni magasin di jaay téléphone, am nañu cinq, xaalis la. Am na ñu nekk marché HLM di jaay ay tissu, ay bool, ay yeneen, am nañu 10, xaalis la. Lijjantuñ ku nekk Europe. Donc bu ñu influencer nit ñi ne ñëw leen Europe, ku mën sa yaay jaay or, jaay di ñëwal Europe, déedéet, loolu duñ ko cautionné. Europe y a plus rien. Sutura nag mu ngi fi. Wax dëgg fa Yàlla, sutura mu ngi fi. Mooy lan? Mooy ñëw nga, même boo amul këyit, amoo dara, di nga nekk si sa jàmm, di nga nekk si sa salaam, di nga nekk si sa sutura. Sénégal fee nag sa sutura day xaaweeku, parce que sa benn mbokk dëkkandoo sax mooy njëkk ñëw fajar teel yeew, fëgg sa kër, salaamaaleykum, salaamaaleykum, dugg sa kër di xool sa doom yi ndax saw nañu lal, di xool lan ngeen ndékkee, ndax dute ngeen teg wala est-ce que mburu fagadaga ngeen reeree pour après dem yóbbu ko ci koñ bi. Diw de ba mu demee këram fagadaga laa fa fekk, diw de doomam bi day puub lal, diw de doomam bi si saal bi la fanaan, diw de dëkkandoo yi si waañ bi la ñu fanaan. Feni neen loolu amul Europe. Fii yooyu amul fii. Ay salaamaaleykum noonu si ti ti ti, Yàlla tere. Non, Afrique loolu moo tax mu tàpp. Xam ngeen li mu leen di wax, xam ngeen lu mu leen di wax. Chaque jour ngeen gis nit ñoo fëgg seen kër 7 heures fajar, muuru seen xolu seytaane yooyu, salaamaaleykum, waaye yéen ngeen di nelaw ba heure bi, ah yéen fooy ngeen de, lu sa yoon si nelaw jàmbur. Yooyu doo ko def Europe. Fii sañoo ñëw kër jàmbur di sone ki kenn xamul. Fii sañoo ay Afrique ay di ba jàmm wala di ñëw di àbbu ay kuur ak ay demal sa tànt mu àll gën yooyu. Ay yow da nga sañ sone sa dëkkandoo ne ko àll ma gën wala Yàlla tere. Looloo tardel Afrique, looloo yàq Afrique. Comportement yi ñu am yi, la différence tey Europe ak dëkk yooyu, c'est juste ça. Comportement yi, civilisation yi dafa des. Jël ay ndox tuur ci ay mbedd ak ay jël ay xar di sang ci mbedd ak deru xar yi nekk ci mbedd yeeg, ñëw jël fumier xar yi, ah tey la dimanche, nettoyer leen xar yi fu ñu nekk, jël puubu xar yi ñëw sànni ko ci buntu kër yi, nit ñi ñëw romb poussière bi, koo gis mu nga yooyu amul Europe. C'est ça la différence. Fii sañoo fi yar xar, sañoo fi yar ginaar, sa xanaa àll ba, maanaam comme nga ne Fuuta fii, nga ne yaa ngi Europe ci capitale bi, comme nga dëkk Pikine, nga dëkk Yoff, nga dëkk Grand Dakar, nga dëkk Parcelles, sañoo yar ginaar, sañoo yar xar, sañoo yar leneen. Lenn lañ la permettre nga yar muus ak xaj. Mais Sénégal gee ngay gis nit ñëw dëkk kër jàmbur, loué fa ñaari néeg, bëgg a def gétt xar ci buntu kër gi, sonal nit ñi. Yow amoo kër, moom moo kër, nga commencé naan tabaski bee ngi ñëw, damay jënd juróomi xar, damay jënd 10 xar. Puubu xar yi ci mbedd yi, mbee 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 bu dul jeex bi ci mbedd yi. Afrique ay ñun lii mbaa jàmm. La différence bu la fi Yàlla andi woon, da ngay xam ne ñun dañoo tardé. Fii Europe fii ay rendi xar ci mbedd yi nii, yooyu amul fii.
Fii day mel ni nga dem ca ginnaaw tubaabu jàllaaw, ma naan sax tubaabu jàllaaw, ginnaaw mbir ki laat. Foofu ngay fekk xar, foofu ngay fekk ginaar. Kaliphone, parlons du CAN du Maroc. Doo taal sa live nga wax ci CAN. Am lu sama yoon ci CAN? Man xaw ma si football, xaw ma kuy jouer, xaw ma joueur yi nuñ tudd, xaw ma attaquant bi, xaw ma entraîneur bi, Yàlla xam na, xaw ma si kenn, lijjanti moo sax. Da nga mos a gis ma toog fii di wax ay wax football? Ma nekk ma si yooyu. Ah, wax dëgg fa Yàlla, yow taalal sa live nga wax ci CAN. Ci TikTok bi am na ñoo xam ne affaire de CAN rek la ñuy wax, affaire de football. Man da nga mës a gis ma taal fii rek naan oh, match bi tey c'était chaud? Nekkuma si yooyu. Man ay match yi du ma taal, nekkuma si sax. Wax dëgg fa Yàlla, je regarde même pas, aw ma jot bi sax. Ku nekk ak li nga bëgg, bu ma si kenn wax dara nag, du sama choix. Man football du ma tardé. Ay match bi commencé na, xaaral ba mu jeex ma ñëw ak leneen. Match day commencé, ma génn sama kër dox sama soxla. Mën naa toog nag jékki-jékki seetaan, mais du ma sonal sama bopp di si crise bala combat bi léegi mu commencé xaar ay. Man nekkuma si yooyu. Man dama noppal sama bopp de. Wala ay teg ataaya ak ay zëm bi laay xaar mu ñor, xaar ma naan deuxième ma ñëw, xaar ma fii tegal lëwal bi maa ngi ñëw. Nekkuma si yooyu. Ay lëwal ak yooyu, man du ma naan ay ataaya yi. Xanaa parfois nit ma góox, parfois ma ne baax na. Sama àdduna dama ko noppal. Ak maa noppal, dama noppalu de. Kale am na ñuy yaar golo si kër yi, Yàlla tere. Fii France fii doo fi gis yooyu ay golo. Fii lenn daal nga fi gis ñu yar muus. Muus fii moom la ñu gën a sax jox cër nit ak xaj. Fii muus bi day am lalam, day am carnet de santé am, day vacciné wu ji, dañ koy toppatoo, day lekk comme lekk lu nit di lekk. Fii muus yi du comme ay Sénégal de, di togg añ, dagg bopp yaboy ba dem sànni ko muus bi naan Yàlla tere. Fii muus bi ni ngay demee magasin di jëndali sa bopp boisson ak ceeb ak jën, da ngay dem ca magasin jëndal muus bi lekkam. Muus dafa am lekkam. Fii ku yaakaar dagg yàpp wala jën, bopp jën bi, ay tànk ginaar di ko sànni muus bi muy siicu di ay, Yàlla tere. Fii muus yi civilisé la ñu am. Fii muus yi di ñu toog naan ñeew ñeew tëj ci am, Yàlla tere. Fii muus yi si ay fauteuil la ñuy toog, toog jékki-jékki toog di seetaan télé. Ay Yàlla leen Yàlla andi. Fii da ngay dox ci kanam ñu bind cadre, ñu ne muus bi la ñuy wër, dafa réer. Sénégal fee da ngeen mës a judd ba toll ni ngeen toll tey, ngeen gis benn affiche ñu naan muus bi la ñuy wër. Yooyu amul fii. Fii da ngay gis ñu imprimante benn photo bu rafet, nga ñëw lire ne chers amis, on a perdu notre chat. Mu ngi tudd sàngam sàngam, mu ngi judd jour sàngam, couleur bët bi nii la mel, képp ku ko gis am nga fi neexal. Sénégal fee nag ngay gis muus ñu jël xeer, ay fii xeer muus, Yàlla tere. Kii nee na moo tax maa ngi dee si yar muus yeeg yooyu. Fii yar muus ak xaj, nga bàyyi rek sa xaj ci kër, sa xaj nga bàyyi ko si kër, nga liggéey, xaj bi mbaw wow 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 wow, dëkkandoo bi day woo police, dafa am police xaj. Ñooñu dañuy ñëw dajji kër gi, jël xaj bi yóbbu. Amoo droit bàyyi xaj ci kër gi muy jooy. Fii xaj yi dañ leen yar, amul ay jooy ak yi kenn xamut yu ñàkk fayda, wow wow kaw. Comme ni ngay gisee nga romb ñaari tali di dox rek, benn xaj dàq ji oto bi. Yooyu amul fii. Ay Afrique, ay ñun luñ def borom bi, ay ñun lañ def suñu borom. Ñaari tali ngay romb yore sa scooter, jékki-jékki gës rek xaj yi. Ay Afrique, mon Afrique, ay xaj yi songu nit, yooyu amul fii. Fii ngandi xaj ngay gis, xaj yi toll ni kër, mais xoola dañ leen dressé nice, good, fine, dañuy ñëw ba say tànk fóon ko, duñ la matt, duñ la def dara, barki rasulillah. Mais bu dugal ñaari tali ak sa scooter, da ngay jékki-jékki di daw rek, da ngay tiit, cinq xaj ñoo lay songu ndox, waaw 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 waaw, topp la di la dàq mel ni ab dëmm. Yooyu amul fii. Non, ñun am na lu ñu def borom bi. Afrique am na lu ñu def Yàlla suñu borom ba mérito genre misère yooyu. Parfois nga gis kër, nga toog di reer rek, nga gis ay muus di lekkante, dóor zinc yeeg dóor ardoise yi, nga naan sip sip sip. Yooyu doo ko gis fii.
Fii ay muus yi xeex ak yooyu, non, jamais. Fii muus boo gis dafa civilisé, day toog ci fauteuil am. Heure seetaan télé bu jotee ngay seetaan télé, muus bi lay ne xujju télé bi di seetaan. Parfois ngay seetaan télé, muus bi nekk sa wet, nga koy raay ba muus bi nelaw. Billahi, ñoo ngi may seetaan. Yéen ñëwagu leen, yéen ñi nekk Yëmbal ak Buun, yal na leen Yàlla andi, barki Rasulillahi, yal na leen Yàlla andi. Sénégal nit day feebar, am problème kër, dem kër docteur. Fii muus bu ñu jékkee-jékkee muy nelaw, dañ koy ne: "Allo vétérinaire, sama muus bi day nelaw rek." Vétérinaire bi ne ko: "Andi, xëy na am na lu, qu'est-ce qui ne va pas?" Ñu yóbbu ko, vétérinaire bi xool ko, consulter ko. Buñ koy jox ay vitamine, jox ko vitamine. Buñ koy pikiir, pikiir ko. Dañ lay sang. Ay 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 ay, cey Afrique, am na lu ñu def borom bi. Billahi, am na lu ñu def suñu borom ba ñuy mérito ay misère. Nga toog di reer, papa toog, yaay toog, maam toog, ngeen jàpp ceebu keccax bi rek, nga dégg muus yi dana sip sip. Yéen li mba jàmm la, sip. Ay Yàlla sunu borom, yéen koy dund. Da ngay gis papa toog, yaay toog, doom toog, commencé dànq rek, musu na. Nga gis ku jóg jël dàll bi, sip, dóor muus yi dem fële ndax di lekkante comme ay dëm. Loolu doo ko gis fii, jamais. Bala ngay dox ci mbedd nii di gis ñaari muus, ñetti nit ci mbedd bi nii, doo ko gis fii. Déggal kii nee na oto mbalit fajar. Yow, loolu Afrique la xew. Pep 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 pep, Yàlla tere. Fii sa biir kër da ngay jënd ay sachet poubelle. Boo toggee wala nga nettoyé, da nga koy dugal ci sachet yi, nga wàcc ci suuf def ko ci kees bi. Boo yeewoo da ngay fekk oto bi ñëw na 4 heures du matin wala 3 heures du matin, yóbbu na ko. Laa ilaha illallah. Fii yooyu amul fii. Pep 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 pep, jamais. Fii chaque jour oto mbalit day ñëw. La plupart guddi lay ñëw. Comme heure bi may waxee nii, 2 heures du matin nii, romb nañu bu yàgg. Genre parfois, genre comme mbalk la tubaab bi gas dafay ngandi kees. Léegi yéen bu ngeen jëlee seen dépôt yi ngeen tuur si benn genre cave lay nekk. Léegi borom kër gi dafay am ku moo xam ne day jël kooku, kooku mooy jël mbalit yi génne ko sotti foofu. Oto bi day ñëw rek, day lonk, day lonk rek tuur dem. Nga toog fii ne 5 heures du matin oto mbalit bi sonal nañu, kii lu muy klaxonné. Fii amul yooyu ay klaxonné yi pin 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 pin, Yàlla tere. Fii même circulation doo dégg ay pin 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 comme tata ba pin pin pin, car rapide bi teer, taxi bi piip, scooter bi pin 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 pin, camion bi jóge pin pin pin. Yooyu amul fii. Noonu am na lu ñu def borom bi Afrique. Wala nga jékki-jékki rek rond point Colobane gis fa huit policiers. Yàlla tere, yooyu doo ko gis fii. Ay policiers rek taxaw rek naan prix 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 prix, Yàlla tere. Fii ay feu rouge la. 4 heures du matin feu bi bu rouge, oto bi day taxaw. Bu amul policier, am na policier. Mu jékki-jékki mu rouge mu taxaw, kële verte mu dem. Nit ki yoonam, nit yoonu nit day am feu. Yow sa feu bu rouge da ngay taxaw, yow nit ki. Ay yow, yow dégg sa ay yow, ñun tubaab yi 1000 ans mënuñu mel ni ñoom. 1000 ans. Rond point Colobane nu mu tuutee noonu rek, 15 policiers fay taxaw, 35 ASP. Ma xool permis bi yow, signalé la yow. Yooyu amul fii. Ay ma xool permis yu kenn xamul, arrêté ay scooter rek. Ay am na ko ma gis mu naan ay fas ali ay, Yàlla tere. Ay Afrique luñ def borom bi. Fii doo gis saret. Mën nga gis lenn fas, fasu policier yi, fasu gendarme yi bu dee ci biir Paris bi la. Mais bu dee ci àll bi la, di nga gis nit ko amal fasu boppam di si yéeg pour def fasu course. Mais saret.
Si benn bidon dëwlin, kaso direct. Sénégal foo tourné saret, Pikine saret, Caaroy saret, Yëmbal saret, Grand Yoff saret, Plateau saret, Sandaga saret, teg tonu ciment si saret, jàpp yet bi di dóor ci xuur yi, ali ali. Yàlla tere, amut Europe.